Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina Muhammadin. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mel na ni nag su ma la nuyoo, ziar la, nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi, waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. Di doore kàddu gi kàddu cant, sant Yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow, rawatina nag ci bés bi ñu dégmal. Di ci sant Yàlla bu baax ci bi mu ñu mayaatee ñu fekk ko, tal ko, waaye tamit ci niñ ko yéene woon, Yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. Fan yi weesu ci conseil des ministres, ni ko ñu koy defee at gu nekk, fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal, ñu am ci taxawaay gu gën, waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fay ñëw fekkee ji bés bu mag bi, seen coono luñ ci mën a wàññi, ñu wàññi ko ci. Loolu nuñ ko defee woon daaw, dañ ci responsabiliser woon premier ministre, mu feggoog yeneen ministre yépp, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk, pour dara ban ci manqué. Li waral loolu mooy ci suñu programme, ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi, ba Yàlla def ñu dëgg dëggal ñu te nangul ñu, wóolu ñu, dénkuñu, mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi, ci fonk ko, ci wormaal, waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi, xool guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, naka lañ koy saafara. Programme boobu nag, ku ko wax tamit xam place gu ci diini gu am solo am ci ñun. Ni ma la ko doon waxee daaw, defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses, mu ngi wéyal liggéeyam. Fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul, muy dem di waxtaan, waxtaan ak kilifa diine yi, waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee, ñooñ ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu. Waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafalan saafoonteeg ñoom, di leen déglu, muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante, pour lépp loo xamante ne mébét la, waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu, ci teete ñu, ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee. Yéen a ngi ci guddeeg bëccëg. Nit ñi nag duñ ko yëg, yenn saa yi duñ ko xam, waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi, di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bëree bëri bëri. Maa ngi la ciy sant bu baax a baax, maa ngi la ciy sant bu baax, ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk foo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee, te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi, mën na am mu gën a metti. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw bu ñu Yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen, ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi, te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura, ci dal, ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp. Ñu di la ñaanal rek Yàlla may la gudd fan bu baax, Mbàkke, may la wér gu yaram, ba liggéeyu Sëñ Tuuba bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede, nga wéyal ba mu sori. Li ci gouvernement bi mën nag, incha Allah rabbi, ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem, lu mu ci mën dina ko def, ndax këru diine yépp lañu fonk, waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool, di ko saytu ci nu mu gën a jege. Moo tax bi magal gi di waaj a jot, kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ñu joxoon ko ay ndigal yu wér Ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mi fay daje foo xamante ne du daje fenn, dafa am lu mu laaj, te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat. Te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ, donte nag lépp du matandoo, waaye buñ ci doxalee at jàppee ko ci même rythme bi, te incha Allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne. Am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu, Yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale. Gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg, ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci. Ñi nga yónnee woon egsi nañu, waxtaan nañu ak ñoom, gën nañoo comprendre liñ soxla. Boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog, ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp, boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal, gën koo matale. Kon loolu incha Allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee Yàlla. Jumaa ji tamit dégg nañu ko, xam nañu ne ni nga ko diggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp, waaye nag ak nu mu mënti demee, nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy, lekk, dox seen soxla, noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu Yàlla. Moo tax diine dafa am solo ci suñu programme, ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay Sénégalais di ci taxaw, bu ñu gisul nañu gis seen wet, rawatina fii ci Touba. Xam naa tamit population Touba fiñ ma teg, te xam naa tamit seen cofeel ci man, te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Te loolu yi danga cee jiitu ci fësal ko, ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man nag ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi, ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi, ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku, ñu gën cee taxaw. Kon kàddu gi kàddu cant la, kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti tollu li ñu war ci fësal ko, ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na, ci la ñuy dox, ci la ñuy dox ci biir réew mi, ci la ñuy dox ci kër diine yëpp, ci la ñuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii la ñuy ñëw tey. Lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati. Di la sant bu baax Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.